Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com, comme ni ñu koy defee nag saa su ne, di dugg si biir dëkk bi di leen xoolal sunu ndaanaan yi. Tey dañu am mbégte ak contentement dem dalal koo xamante ne nii mën nañ ne lépp lu mu mës a wax rek teg nañ ci bët, parce que lii am nii rek mën nañ ne am nañ ci firnde que ni lépp lu mu daan tere rek war nañ ci war a mën a bàyyi xel. Kooku nag du kenn ku dul Yàllaay kese. Su ma nee Yàllaay kese nag, xol yépp, xel yépp war a dem ci ki nga xamante ne nii mooy sëñ Moustapha Dramé. Du ñu dem def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi avant ñu tàmbali waxtaan bi. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa Infos Rewmi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal leen mucc ak mucc le ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke si Ahmadu Tijaan. Waaw, di leen wax ngeen dal jàmm fii ci kër gi, incha Allahu taala.
Ci comme si sama tijjite wax naa ko, nee naa nekk nga koo xamante ne nii lépp loo mës a wax rek, tey li xew war na war a mën a tax ñu gën ci bàyyi xel, parce que gis nañ ni ki nga xamante ne mooy sëñ Moustapha Dramé yàgg na di xeex li nga xamante ne nii ñooy féticheurs yi nekk fii ci réew mi. Tey ñu am naqaru tiis, naqar tiis boo xamante ne metti na àdduna bi yépp, du ma ne Sénégal yépp, mais àdduna laay wax, parce que gis nañ kii di Soxna Lobé Ndiaye, gis nañ ni ko féticheur bi di Sidibé def. Loolu yan jàngat nga ci am, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, di sant Yàlla rek, di julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bokk ak ñëpp naqar wi rek ak tiis wi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, jigéen jooju yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana te yàgg a bàyyi sarax bi foofu nga xam ne mooy ci ay mbokkam. Di ko naqaru rek, comme ni nga ko waxee rek, la ñu sos ñu wax mooy yàgg nañuy taxaw di bàyyiloo nit ñi xel ci mbiru féticheur mi ak yu ci aju. Dem nañ ba yaakaar naa ne sax am na ko bëgg a xar géej gi, nee na man lay njëkk lawal, parce que man maay premier ennemi bi nga xam ne maa jàkkaarloo moom ne ko waxoo dëgg, li nga def mënoo ko, li nga dig askan wi mënoo ko te doo ko def. Te yàgg naa jàmmarloo moom ci yu mel noonu pour ñu bàyyi xeetu communication yooyu ñuy jàllale ci kanamu askan wi. Sëriñ nag dañ ko xaar ci jaamu Yàlla, xaar ko ci orienté ñu ci Yàlla, xaar ko ci nit nu muy def ba jas bu ruuxu gi ak xel mi mën a tuub lool ba xelam ak xalaatam du mos a génn suñu Borom subhaanahu wa taala. Boo ko defatul rek matatoo sëriñ. Bu ñu demee na ba am ñu ñëw nag fekk suñu réew mi lu mu baax mooy delloo nit ñi ci Yàlla, jàng Alquran, roy suñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy suñ mag ñu baax ñu fi fekk. Bu ko fi ay nit bëgg jëlee, war nañu taxaw jàmmaarloog ñoom. Teel a comprendre na ñoom du ñu waxkatu dëgg, teel a comprendre na ñoom ay fenkat lañu. Loolu moo tax ñu yegg taxaw jàmmaarloo ñoom, di leen wax ne leen da ngeen di fen, li ngeen di wax mënu leen ko. Ba gis ngeen tey li am. Ah, kenn ku nekk na war nga ci jàngat lu yaatu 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 yaatu, ndax doy na waar, doy na waar trop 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 trop. Jógee sa dëkk, bàyyi fa sa jabar, sa doom, ñëw ba dëkk jàmm di fa rey nit. Reyoo fa kenn lu ab jigéen ji taaba taaba di góorgóorlu gëm boppam, nga yàqal ko, teg ay mbokkam fitna, te wóoru sax ndax moo doon su de famille yépp xooloo ko ba def ñaaw teef googu. Kooku nag di dellu si Alquran rek, Yàlla subhaanahu wa taala moom yii moom yàgg na ko préparé. Yii ni nga gis nii, Yàlla yàgg na ko préparé. Mooy Yàlla yàgg naay wax ne képp koo xam ne rey nga nit te tey ko ne ñu la rey, boo ko tey tamit tegal na la condition yi ngay jëfandikoo ba nga xam ne moom ngay def ba bàkkaar bi wàcc la. Waaye kii jëf ji mu jëf dafa ëpp. Li ñu sàkku nag ci état la ñuy wax mooy état ne dafa war a commencer ku rey ñu rey la ci sëriñ bii. Maa ngi jógu sax du sëriñ, féticheur la. Ñu ngi demande état nañ ko commencé ci moom, yóbbu ko place de l'Obélisque, dagg bopp bi comme ni ko Alquran digalee. Yàlla ëpp ñëpp yërmande, te moo wax ne bu nit rey nit tey ko, na ngeen ko rey, te même bu ngeen ko reyee du tee su dikkee ëllëg yawmal qiyaamati bu matti ñe ba noppi moom dëkkuwaayam fenn la, mooy safara. Laaj ko borom xam-xam yépp. Kon wa man yaqtul mu'minan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannama xaalidan la Alquran wax. Kon imam bi, kon sëriñ féticheur bi daal di jël bakkanu jàmbur ak mboolem ku mu bokk complice bi, ñoom ñëpp ñoom la ñu war a Njëkk atte attub sharia moo yóbbu leen place de l'Obélisque, ñëpp taxaw.
Ñu rey.
Ñu rey leen. Buñ ko defee, képp keneen ku mel ni ñoom bëgg def lu mel ni doo ko def. Yi fi caaxaan ni moo war a jeex ci réew mi. Doomu aadama waxuma na nag nga rey lu ba nga jël toll bakkan doomu aadama, ànd sa conscience tranquille. Li ñaaw na. Defee ko nag kenn ku jigéen ak ni jigéen ñoo doole ak ni jigéen ñàkk yaakaar ci jamono toll nii ñu def lii, nañ ko rey.
Mais rey bi ni mu bëree jamono ji, est-ce que yaakaaru ne dafa am loo xam ne dafa wàcc si fii ci suñu réew?
Damaa yàgg wax ci suñu émission yi ne leen képp koo xam ne yoroo baatin, dangaa toog na xel xelalal musiba moom di nga ko gis ci sa bopp. Ndax Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala yàgg nañoo wax ay signes nañu heure bu ngeen ko gis ci jamono, xam leen ne ci mujj jamono ngeen nekk. Bokk na ci rey mi, bokk na ci mbas mi am ci dëkk bi nii, bokk na ci njaalu mu bari mi, bokk na ci accident yi yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu kerek bu ngeen demee ba gis ko ci jamono, xam leen xat dem way tukki. Mujj jamono nag moom lu ne xew, lu ne xew, lu ne lu ne lu ne. Xoolal mooy Yàlla gi ci dëkk bi. Boo demee ci sëriñ si, ñu si ëpp dañu mooy Yàlla. Politiciens yi, ñu si ëpp dañu mooy Yàlla. Jeunes yi ñu amagul 20 ans dañu mooy Yàlla. Xale jigéen bu amagul 18 ans xam góor. Y a beaucoup de jeunes yoo xam ne am nañ doom ci lu sëy te këlenk yee boo góor moo tax seen yaakaar def leen loolu. Lii naan sàngara gi gën a bari, ñu dem ba carte pour nga jaay sa bopp valable. Lii nag dëkk bu mu xam, même bu ñu Yàlla waxtoon nañu mujj ak jamono la, ñu ñëpp war nañoo xam ne dans quelques jours, dans quelques at, àdduna mën naa tukki. Loolu.
Mais yaakaaroo ne am na lenn loo xamante ne war na ko war a mën a saafara ba ñu changer jikko yi, changer waat doxin yeeg toogin yi?
Xam nga yomal xiyaam, àdduna bi tukki moom amatul dëpp. Yéen dina ba ñu jàngalee ne ñu jamono jii muy wax ak ñun ci jamono jooje ne malaayka baa nga seex mbiib ga pour mbiib àdduna tukki. Ba mu ko saxee léegi yàgg na de.
Yàlla na yéex.
Te mbiib rek moo des.
Yàlla
Yàlla na yéex, yàlla na yéex, jarut ñaan. Wax dëgg fa Yàlla am. Fi ni nii boo fi toogee naa yàlla na yéex, ñaari ka tax pour ngay gën di mën a sol lu rafet, di tourner sa émission, lekk ceeb, dëkk fu baax.
Loolu de. Ngir ñu mën a gën a gën a dem ci Yàlla.
Waaye léegi nag Est-ce que nañ fi gën a yàgg yëpp? Est-ce que Yàlla tax? Ndax bu dee Yàlla moo tax nga war a yemale dund ak dee, ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawti, te Yàlla kat dee la njëkk bind ci dund, te dee moo gën a yàgg dund. Ñu ñëpp ku ci ne la nga tëdd ci sa bàmmeel mu ëpp li nga dund ci kaw suuf. Kon dee mooy dëgg, kon amul ragal. Nañ tënku rek ci njub, tënku ci Alxuraan sunna, bekkaay benn Yàlla subhaanahu wa taala. Bu baax nag moom lu ko soob Na ko def.
mu def.
Lii la.
Sànq dama la dégg ci ay biir wax nga ne sëriñ, ne féticheur, ne duñu ay sëriñ sax, ay féticheur lañ. Ban différence moo am entre féticheur ak sëriñ?
Sëriñ mooy koo xam ne dangay jël Yàlla teewal ko ci li ngay jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënku ci sunnaam si ba noppi, tënku ci, maanaam tënku ci Alquran ak sunna laa bëgg a wax, te doo ko boole dara. Orienté jaamu Yàlla yi, lu leen di dimbale, lu leen sowee seen diggante Yàlla subhaanahu wa taala, te bañ a topp sa intérêt personnel bopp. Te nga war a yemale nag ku la bëgg ak ku la bañ, ndax message bi ngay jàllale bu dëggoo jógee ci Yàlla, ñi koy bëgg duñ bari. Waaye nag boobaa yow da nga war a fekk dal ak Yàlla, mooy doo fay loolu. Te képp ku bëgg a réussir fii ci àdduna, ala kulli haalin, foo mën a jaar di nga dégg safaan wa. Safaan wi nag moo nekk ci gannaaw njëriñ ko. Il faut que ñu nangoo dékku wax yu ñaaw yi nit ñi di wax, mooy nitu sayaatiin yi mën a am ngërmande Yàlla. Sëriñ foo ko fekk dafay bëgg lu baax, nga xool ko am ci moom yaakaar, gis ci moom Yàlla, mën ko wax sa soxla mu fajal la ko. Waaye boo fekkee ku sor ay petaawo, ay yére yu ñuul, yor ay lu xar foofu guddi mu yor ko, wallaay asim, boo ko joxee sa alal yàq nga ko. Te bàyyil xel ne dem nga dem ci moom, Yàlla ngi rëbb jamono ja. Boo sa faatoo jamono jooja te tuuboo ko, sa dëkkuwaay safara la. Ndax doo leewtoo Yàlla, nangoo ndogal ba tax ngay jëm di wuti ab doomu aadama, di sakk ndi ko ndimbal ci moom, fàtte Yàlla. Loolu kenn ko ne xam ne bàkkaar gënu ko màgg. Foo ñu tub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala.
Loolu.
Mais jamono ji ñu toll nii, sëriñ dafa bëri, ndax koo wax mu ne sëriñ la. Koo xool sax, xool bu ku la xool, xool bu àgg sax ne la sëriñ la.
Loolu moom Waaw, yéen journaliste yi, sëriñ si ëppuñ leen, caméraman yi sëriñ si ëppuñ leen, mbalax maa ne fecckat yi ak ñi dem soirée ñoo gën a bëri sëriñ ci, te teew dëkk baa ngi dox. Kon kenn ku nekk li nga nekk rek doyloo ko, rafet njort ci sa morom te doxal. Képp ku nekk ci lu dëgg, neex na muñal. Du yàgg daara mu feeñ. Ñëpp xam ko. Lii la.
Sànq aussi yaa ngi wax ba tudd Kounkandé, ban problème nga am ak Kounkandé? Ban problème ngeen am yéen?
Problème.
Parce que yow yaa ngi wax sànq que affaire, parce que moom nee na day xar géej gi, xar géej gi moom agsi na ba pare, te nee nga nee na yow lay njëkk a labal. Xam naa est-ce que yaa ngi waaj.
Li may wax ci loolu daal mooy toujours lii lay bañ. Ñoom ñu tekk dara, yoruñu benn secret, bëgg fe nekk tànk lañu lu duma ko nangu. Lii la am ak ñoom. Nekk na ci tappale, nekk na ci seyaatin, ma bëgg ko orienté, yóbbu ko ci lislaam, yóbbu ko ci Yàlla, yóbbu ko ci leer, mu bañ. Li mooy suñu problème.
Léegi pour yow, lan mooy solution bi?
Tuub dellu ci Yàlla rek. Toujours baat boobu rek. Faw ñu tuub dellu ci Yàlla suñu borom mi subhaanahu wa taala, ndax mënuñu ñàkk. Tuub mooy solution bi. Tuub rek. Mënuñu ñàkk dee, mënuñu ñàkk feebar, mënuñu ñàkk am xaalis, mënuñu, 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 mënuñu. Kon il faut que solution bi lenn la, mooy tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Fa ñu tuub. Nañ tuub. Loolu la.
Nga nekk koo xamante ne ni que nag heure bu ñu la gisee ngay wax rek, yaa ngi wax ne safara dama koy dugal safara, mel ni du ma ne yaa moom safara sax, mais peut-être la ngay wax yow am na foo ko teg ba tax nga wax ko. Mais tey jii ñi nga xamante ne ñoo ngi ci série sénégalais yi di def lu leen neex, ah, tey jii boo leen doon ñoom na nga leen di dugal safara wala nan lay demee?
Mbooleem daal Koo xam ne yaa ngi lekk xaalisu nit ñi, di woote woo baatin te fekk baatil moo fa ne, ëllëg yawmal xiyaam da nga ko lay Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Bu fekkee nag la nga doon wax yëpp du doon dëgg ci yow, nekkutoon ci yow, ah, moo lay indi jafe-jafe sa diggante Yàlla. Mën ngaa bokk ci suñu nartu texeat yi, mën ngaa bokk ci suñu nar texeat yi, te fee ñu jëm nag texee fa gën texeat yi. Kon li ma leen wax mooy ñoom nañu set, nañu sellal, nañu gëstu ju baatin bu wóor, ñu toog ci doog oo nañ ci seen bopp. Lii la.
Mais lan ngay wax série yi, série sénégalais yi? Gis nga li ci xew, gis nga li ci jot a am, gis nga li nga xamante ne nii Léna Gueye def na ko. Du ma jaar ci tur bi ndax rus naa ko wax peut-être. Xam naa ni seetaan nga ko parce que nekk na actualité boo xam ne ñëpp suivre nañ ko ba Jamra porté ci plainte ba ñu am ci retour. Tey ji yow loolu lan moo ci say kàddu?
Mooy di leen di féliciter waa Jamra rek ci seen liggéey bu am solo boole yu mel ni daal na jógee ci réew mi, nañ ko topp ba mën a fu mu yem neex, parce que ñoom ñoo ñëpp ay nitu sayaatin lañ, ay nitu safara lañu. Léegi xam nañ ne fa lañ jëm nag, ku ñu yóbbaale lañu bëgg, lañ bëgg, ndax seetaane waxoon na ko Yàlla. Ba ko Yàlla dégradé di indi ko ci kaw suuf, la ma ko waxoon mooy su may ñëwaat bi soobee Yàlla mbooloo lay ànd. Te Olof Njaay da koy wax, picc mu lakk day bëgg morom ko. Ñun na ma dem safara ñëpp xam nañ seen bopp. Léegi nag liñ bëgg nag mooy yóbbuwaale ñoo xam ne sa yoon nekkut ci. Loolu nag ñun citoyen simple yi ñoo ko war nangu, bu ñu ko nangu. Képp kuy seetaan série yu mel noonu da nga ko war a dindi. Boo amee ne ci site ba désabonnel moo gën.
Mais musique bi nag?
Musique moom li ñu ci wax dafa xaraam, xaraam na, xaraam na, xaraam na, xaraam na.
Mais sëñ Moustapha, Wally way na la.
Waaw.
Bi mu la wayee déglu nga ko?
Yéen seen problème mooy yéen daal man woy moom wala woy am ngeen yéen woy moom waaj woy yéen.
Wally daal nee na way na la ba nga may ko montre, xaw ma danga ko may montre mu way la, te yow nee nga musique dafa xaraam. Xanaa déglu woo, jotoo déglu way.
Waaw, léegi
Pour man way moo la dugg sax ba nga may ko montre bi.
Man Moustapha Dramé, ma déglu musique ak ma dem soirée, teewut musique ak soo diglu ko xaraam. Bu fekkee man gis nga ma Wally way moom, xam nga ne xam naa maa ngi bàkkaar. Kon boo ma gisee soirée, xam nga ne sama kër ëllëg safara la. Loolu amul commentaire, loolu kay amul problème. Nekk la moo def mooy tuub dellu ci Yàlla rek bala may daje Yàlla.
Ah, kon mën nga kon maanaam mën nga def dara nga tuubaat dellu si Yàlla mu baal la loolu.
Su ma ko deeyalee Bàkkaar
Waaw, boo ca delluwaatee nag nan lay def?
Bàkkaar bu muy rëy rëy rëy, tuub moo gën a rëy.
Mais boo tuubee mais boo tuubee delluwaat ci loolu nag?
Tuuba gën a baax, tuuba gën a rëy. Boobaa nag moom xam nga ne tuub ba nga tuuba Yàlla nangut ko, ndax Yàlla bu nangoo sa tuub du la bàyyi mukk nga delluwaat ca la nga defoon.
Maanaam kon boo tuubee.
Heure boo defee bàkkaar tuub ko delluwaat ca, xam nga ne sa tuub ga Yàlla nangut ko.
Ok, kon Yàlla bu ko nangoo doo
Bu ko Yàlla nangoo, foo toll da nga koy naqarlu, di ko jooy. Su fekkee jege na bu yàgg, waaye yaa ngi jooy ndax bàkkaar ba nga defoon.
Kon instant bi yaa ngi tuub way wala yaa waali wayoon?
Waaw, maa ngi koy tuub, di ko tuubloo mboolem koo xam ne déglu nga ko ak mboolem ko mos a dem ci soirée nga déglu nga tuub. Waaw.
Mais ban conseil ngay jox jeunes yi?
Mooy ne ñu mooy ne nañ xiir sa bopp ci jaamu Yàlla te gëm seen bopp. Jeunes ñëpp maa ngi leen conseillé nañ gëm seen bopp te tuub dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Nañ gëm seen bopp. Lu am solo, gëm sa bopp. Te bañ a bàyyi toog politiciens yi. Nañ gëm seen bopp. Nañ gëm seen bopp.
Sëñ Moustapha Dramé vacciné wu na?
Xalaatuma ko de.
Xalaatoo ko?
Déedéet, vaccin.
Yow ngay nu ma ko mën a waxee sax, ngay porteur de voix, boo waxee nit ñi déglu la. Pour man yow yaa war a mën a njëkk a vacciné wu. Kon lan nga ñuy wax ci mbas mi? Mbas mi nga xamante ne ni fi mu toll nii mag ñi la doon rey, mais reyatul mag ñi sax, jeunes yi la jël fi mu toll nii. Lan ngay wax ci loolu?
Man règlement de moo tax amul problème, ñàkk am problème.
Mais ñi nga xamante ne ragal nañu dee, war nga leen a war a mën a conseiller ne leen nañu dem vacciné.
Déggoo tey ku ñàkk, déggoo ko faatu tey, ku ñett koo xam ne ñàkku na ñetti yoon teewul faatu na.
Vaccin yi ñaar la.
Dama ne.
Première dose, deuxième dose, wala nga jël Johnson Johnson.
Am na ku ñu wax ne am na ku ñu wax ne ñàkku na ñetti yoon te teew faatu na. Dee ci loxo Yàlla nekk. Bisu bi Yàlla sàkk, am na ñuy dee ci accident, am na ñuy feebaroon benn feebar ba xam ne dee nañ. Dee moom dee la, benn minute Yàlla mënu ci mucc.
Mais dañuy wax fagaru moo gën faju.
Fagaru nag weesuwul lu tut dellu ci Yàlla pour boo dajek moom moo mën la yërëm. Fagaru weesuwul nag julli jot nga julli, jàngal Alxuraan nga jàngal Alxuraan. Dee duñ ko fagaru dee.
Kon buñ la déggee maanaam yow gëmoo feebar.
Gëm naa feebar bi, gëm naa ñu ñàkku ji, te maa ngi félicité nit ñi dem ñàkku ji, waaye man ñàkkuwuma. Wallaay mosuma ñeme ñàkku, mosuma ñeme piqûre.
Mais tey jii boo nee ñàkkuma, ñi nga xam ne dañ la gëm, dañ la bëgg, duñ dem ñàkku ji.
Ah kay, déggoo ma la wax naa la ñu dem ñàkku ji, ñoom yéen ñi ma gëm da lay ñàkku ji, waaye man ñàkku ji ma. Wax dëgg Yàlla ma ñàkku ma. Man dewuma fenn, dewuma Europe, dewuma fenn, maa ngi toog sama kër. Man ñàkku ji ma.
Gis nañ problème boo xam ne jot na fi am, muy kilifa, xam naa ne jot na àgg ci yow. Li nga xamante ne nii ñu ngi ko koy jiiñ que ni day trafiquer ay passeport, dafay jaay ay visa et tout. Loolu lan moo ci sa gis-gis, lan moo ci sa
Loolu man xam nga wóoruma, su ma yoon nekku ci, amuma benn preuve buy wane ne loolu am na. Kon su ma ci waxee rek maa ngi loolu nag mooy.
Mais mën nga wax sans pour autant nga accuser ko.
Man ne la.
Tey jii, tey xam nga tey jii mën nga dégg dara, xam nga li ma la wax, même bu dul dëgg, tey am na conseil yoo xamante ne ni war nga ko ci war a mën a joxe parce que porteur de voix nga. Tey jii boo waxee nit ñi dañ lay déglu.
Dama ne. Kilifa googu ngay wax, kilifa, yaakaar naa ne opposant la. Radical lañ ko waxee. Dëkk bi am na yoon, am na justice. Réew mu am justice la ñu nekk. Yaakaar naa ne képp ku nekk ci loolu te muy dëgg du def une heure te teguñu ko loxo. Loolu laa ci tontu.
Loolu dafa vague de, li nga wax nii dafa maanaam duñu comprendre. Est-ce que doo gën a yaatal wax ji nit ñi comprendre tamit?
Waaw, jot boobu laa amoon nag.
Lan moo tax amoo jot? Lan moo tax amoo jot boobu?
Waaw, jot boobu amu ko dëgg Yàlla. Boo bëggee dëgg-dëgg daal, réew mi am na yoon, am na justice. Jàpp naa ne képp kuy def xeetu trafic bu mën a dox, nga def 5 minutes te jàppuñ la, kon la nga nekk du dëgg. Dañu ko tuumaal, dañu ko jiiñ.
Lan nga ñuy wax?
Rawatina nag nga nekk opposant radical.
Lan nga ñuy wax ci choc yi nga xamante ne nii bëri na fan?
Mooy nañ bëri ñuy jàng li laa fi xurisin.
La xurisin.
Ñaan Yàlla musal leen ci accident yi, ci feebar yi.
Loolu daal mooy saafara.
Lii daal mooy saafara si. Nañu bëri lool dañuy jàng li laa fi xurisin. Lu ñu mën a ne nañ ko jàng, ñaan Yàlla mu musal ñu soyatin, muy accident, muy feebar, lu mu mën a dox ci Yàlla lay jógee. Kon nag boo ci bëggee mucc, dellu ci Yàlla, dénk sa bopp, toog, lu ñëw baax na. Pareeguñu wala?
Ok, sëñ Moustapha, ñoo ngi lay remercier kon di la wax nga tàggatoo ak internet yi.
Waaw, di nuyu waa Sénégal, waa àdduna yëpp. Vraiment temps yi moom émission ci sonal nga ma trop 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 temps yi.
Chaque jour yow yaay Yàllaay kese kay. Ku wax nga dugal ko safara. Moo tax ñu sonal la, c'est normal.
Fukki sur internet dañu woo téléphone si Moustapha Dramé, Moustapha Dramé. Ah, am naa ne doona waar de. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp. Ñaan suma subhaanahu wa taala Bi yéen a yàlla suqe def ko mu gën a yaatu.
Amiin, amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ok, chers internautes et amis fidèles, loolu lañ leen indiloon. Ñu àndoon ci ak ki nga xamante ne nii mooy sëñ Moustapha Dramé Yàlla ay kese. Ñu yaakaar ne liñ leen indil tamit doy na leen, te conseil yi mu leen jox tamit gëm naa ne war nañ ko war a mën a suivre. Voilà, ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Merci beaucoup.